Ya Rasulullah borom jamana.
Yëkkatiwaat ko mu neex waay.
Ya Rasulullah borom jamana.
Ngi sawoo yaa Rasulullah borom jamana. Lay lay la la.
Lay lay la la. Ñin sawoo yaa Rasulullah borom jamana. Lay lay la la.
Lay lay la la. Jin sawoo yaa Rasulullah borom jamana. Lay lay la la.
Dama ci dama ànd ak moom daan yéen doo bekk.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di jiital nuyoo bi Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye, xalifatul muslimin, te di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yokk ko wér, yokk koy xéewal ci barke Baye Laye alayhi salaatu wasalaam. Defal ñu ko ñun ñëpp, defal ko njaboot gi yëpp. Di nuyu ñëpp ñi fi teew ak ñi nga xamante ne teewuñu itam, bëggoon nañu teew te mënuñu ko. Di ñaanal ñëpp Yàlla sàmm leen te dolli leen xéewal ak sutura, barke Maam Baye Laye alayhi salaatu wasalaam. Tey nag guddee nañu ba temps bi li ci des bariwul, mais dañu bëggoon rek juste wax ci ñaari thème, benn thème boo xamante ne ñaari wàll rek la taxawee, muy maanaam li nga xamante ne société bi tey jii nii moom la ñuy doxee, te dem na ba jaxasoo ci suñu dund ba duñ ci bàyyi xel, te moonte ay bàkkaar yu mag lañu. Benn bi muy bàkkaaru làmmiñ, mu di jëw, beneen bi muy bàkkaaru xol, mu di ngistal. Ñaar yooyu noonu nag tey jii nii nekk nañ ci dundu doomu aadama bi ba bàyyeetuñ ci xel noonu. Ñu ngi jëf rek, ku ci nekk mi ngi dem, te même ñi nga xamante ne tey jii nii dañuy toog sax, naka laa ko mën a waxee, bu ñu bokkee mbooloo wala lenn lu ni mel rek, du ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne moom la ñuy wax wala moom mooy suñuy jëf. Ñu ngi jëw te duñ ci bàyyi xel, wala ñu ngi doxee ngistal, te ngistal doon na loo xamante ne tey jii nii Yàlla suñu borom moo ñu ko njëkk a wax balaa sax Baay Laay alayhi salaatu wasalaam dañu ko wax ci xutbaam. Yàlla mi ngi naan ñi nga xamante ne ñi ngi jëf te di xalaat nit yi, ñooñu seen jëf ñuul na. Te lan la leen tuddee? Ñooñu ay yéeféer lañu, àndandoowu seytaane lañu. Kon bàkkaar la bu mag a mag a mag boo xamante ne bàyyiwuñ ci xel te ñu ngi koy def. Nit yee ngi jëf tey jii nii, jëfatuñu te Yàlla tax, jëfatuñu ngir ne dañ ciy xalaat payum ëllëg wala lenn loo xamante ne rek ñu ngi koy dugal ci seen bàmmeel wala ñu ngi koy dugal ci seen banque bi nga xamante ne moom la ñuy fayoo ko bu ñu génnee àdduna. Li ñuy def mooy dañuy jëf ngir nit ki nga xamante ne moom moo taxaw ci kanamam. Tey jii Papa Assane a ngi toog, ma ne ah man xaama gën a wane ne damaa farlu ci diine ji, yore sama kurus di kàcc kàcc fu ne, wala di toog fu ñu waxee sikkar rek ma yooxu pour ne lan Papa Assane a ngi fi toog, pour ma won ko ne moom man damay nekk ci diine ji, waaye bu ma wonee ginnaaw ma nekk ci safaan ba wala ma nekk ci leneen lu ma neex. Te tey jii nii bëri na fi. Leneen li nag mu di jëw. Jëw nag dafay taxawee ñaari wàll. Benn bi tubaab bi da koy naan médisance, beneen bi calomnie la koy waxee. Différence boobu am ci ñaar yooyu nag mooy médisance mooy da ngay médire ci nit, c'est-à-dire que ne da ngay wax ci nit te moom nekku fa, wala li ngay wax peut-être tey jii du ko neex. Calomnie nag taxawaay bi muy taxawee mooy maanaam da ngay jëw nit ki, jëw bi ngay jëw mooy li nga ci jublu yow mooy yàq deram, saltel ko ba keneen ku ko mën a dégg tey jii nii dina ne ah diwkat waaye moom de moom dégg naa ne nii la mel. Te dégg naa boobu noonu bàyyi laay tere nañu ko, waaye boo seetee jamono jii nii xalaatal dégg naa boobu ñaata diggante la yàq, xalaatal dégg naa boobu noonu ñaata nit la tax ba déggoowuñu benn nit ngir rek lan dégg bi ñu déggoon ci nit kooku balaa sax ñu koy xam. Tooguñu laaj nit ki naka nga mel wala lan mooy naka ngay dundee, jéem a xam nit ki en tant que tel, mais dañuy déglu rek li nga xamante ne moom la nit waxoon daawaati géej ci moom. Bët boobu lañ lay xoolee ba boo ñëwee yow ñu am benn melokaan bi ñu am ak yow. Yow mii sa jëmmi bopp dalay jaaxal, doo xam la moo waral lool noonu, fekk ne yoo yàqoon nañ sa der balaa ngay ñëw. Te Yàlla suñu borom lan la ci wax? Dafa ne buggoo leen lekk ci seen yarami moromi jullit, kenn ci ñu bugg ko fi. Misaal boobu la jël ci li nga xamante ne moo di jëw doomu aadama. Te pourtant dañ koy def bis bu jot, jigéen ñi ngay woowee kaa, ñoom jaral na leen lu ne, jaral na leen ñu woo la téléphone wala foo munti nekk ñu ne man am naa lu ma la war a kaa.
Kaa boobu nag taxawee taxawaayu fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, taxawee tam taxawaayu jëw. Ndax fu ñu ko waxee lu ci ëpp war nañoo waxtaanee benn nit boo xamante ne tey jii nekku fa, ñu wax la ay safaanam, te ñoom ci ñoom du dara, jàppee wuñ ko muy dara, alors que bàkkaar bu rëy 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 la. Ñaar yooyu noonu la ñu bëggoon tey discuter, def benn débat boo xamante ne ñëpp ci bokk, ku ci nekk wax ci sa xalaat, ku ci nekk wax ci li nga xamante ne moom nga ci gis, ngir ñu mën ci jëriñu. Ndax nekk na loo xamante ne fi mu toll nii du ma ne lëmbe na réew, waaye lëmbe na àdduna. Foo munti dem mu ngi fa, te mi ngi yàq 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 boo xamante ne bàyyiwuñ ci xel, du lu ñuy gis nii, waaye yàq la buy raam di dem te xamuñu fan la jëm. Loolu daal la ñu bëggoon tey ji incha allahu rabbi ñu waxtaane ko, ku ci nekk jël kàddu incha allah wax ci lan moo ci xalaatam bu soobee Yàlla. Dañu jox oncle Ablaye mu ubbil ñu.
Waaw, jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si yonent bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, si ñaari wàccuwaayam yëpp, ni ngi nuyu axlu beyti rasul, di si jiital sunu xalifa, sunu soppe, sunu baay, baay Abdoulaye. Yàlla na fi Yàlla bàyyi muy àgg ànd ak wér te yàgg jiite njaboot gi. Di nuyu sang yi nekk sunu biir ak saaba maam Baay Laay yi ñu toogal yëpp, di rafetluwaat toogaay bi nga xam ne Seydina Limaamu daf ñu si soññ sallallahu alayhi wa sallam, ne moom mooy li nga xam ne mooy doon dëri àjjana fu ñu tuddee Yàlla saa su ne day doon place yi nga xam ne bokk na si place yi nga xam ne si dëri àjjana yi la bokk. Donc su fekkee chaque samedi ñi ngi feddali sunna boobu, ñu ngi si santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom gën na see saxal, gën na see sawarloo aussi, di vraiment di kontaan bu baax. Gaa yi tey ji sikkar nanu ak sikkar su am doole, Yàlla na Yàlla daasaat baat yi, mayaat ñu wér ba nga xam ne dinañu mën a joxe lii saa su ne. Waaw Abdou, vraiment indi nga thème boo xam ne thème mu actualité la. Dañ ne woon Limaamul Mahdi yu mooy kiy jumal jaam yi, maanaam ka jaam yee xamee jub sa wooteem ba. Donc moom Seydina Limaamu lu mu indi wala li mu ñu wax rek mooy solution jamono. Bi mu ñëwee daf ñu digal, tere ñu. Bi mu bokk na ci tere yi moom jëw ak wax loo xam ne wóoru la. Yàlla bi mu bindee cër yëpp dafa bind làmmiñ, mais daf ko wutal barrière nga xam ne daf ko clôturer. Loolu rek symbole la, misaal la buy wane ne balaa ngaa génnee dara sa làmmiñ war nga ko xoolaat bu baax. Baye Ousseynou dama daan dégg ci waxam mu naan làmmiñ mooy suñu yeewoo suba teel si mooy cër bi njëkk a nuyoo, mu cër bu nekk mu nuyu la mbaa jàmm ngeen fanaane. Cër yëpp ne ko ah dinañu am jàmm de soonu bàyyee. Muy wane ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy commencé lépp. Mën na defar lu ne nag, mën na ko defar, waaye lu ne tam mën na ko yàq. Donc balaa ngay wax war nga ko xoolaat bu baax. Te jëw garaaw na garaaw boo xam ne mu mel ni medd ngay lekk ci yàppam. Xam nga loolu kenn bëgg ko, kenn yéenewul loolu. Donc muy fléau jamono boo xam ne moom moo yàq lu bari, moom moo tas lu bari, parce que nit léegi dañ ko ka sénégalais surtout nag dafa minimiser loolu. Toog di waxtaan, li ngay waxtaan yëpp yaa ngi ci deru keneen, yaa ngi ci yëfu jaambur. Loolu nga waxoon say lu la yokk ci diine wala lu la avancé loo wala ci ay projet moo gën fuuf ka topp ci loolu. Donc mu jëm jamono nag lépp lu bon foofu la dajaloo. Moo taxoon nag bàyyi laay, Yàlla sunu borom yónni bàyyi laay pour mu solutionner jamono, parce que xam na ne mooy jamono bi yées. Su fekkee moo tax ñu boole ñu ci yonent bi gën. Donc pour équilibrer jamono. Donc su fekkee bëgg nañu jëm kanam, bëgg nañu tendre vers l'excellence ak sellal boobu bàyyi laay di wax. Donc il faut tëralin yooyu mu ñu tëralal ñu teg ci suñu tànk pour mën a gën ñëpp, parce que dañ ne yéen fi gën, waaye dañ ko conditionné. Su fekkee yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon, boobu ngeen di fiy doonee ñi gën, mooy xeet bu gën, waaye condition boobu lañ leen tegal. Donc loolu yëpp daal di résumé ne vraiment sunu làmmiñ war nañ si Gën a xool nuñ koy tëralee, di si wax wax yu baax, di si jëf-jëf ju baax, parce que lu baax lu ne rek tamit si làmmiñ lay tàmbalee. Donc di ñaan Yàlla sunu borom yokk ñu gën a sàmm, yokk ñu gën a xiir si boppam. Yomb na Yàlla, Yàlla na nu ko Yàlla defal bi jaay seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.
Bismillahi rahmaani rahim, wa salaatu wa salaam ala rasulillah seydina imaam Allahi mahdil muntazar alayhi salaatu wa salaam. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital si nuyoo bi sunu sang bu tedd Baay Abdoulaye Chérif, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, mbaale njabootu axlu bayti rasulu gi yaay yëpp, ba mu wàcc ba si ñun taalibe yi, Yàlla saxal nu si gëm Baay Laay ak Seydi, ray nu si, dekkal nu si, incha allah. Di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla na ko Yàlla boole si jotaay yamu nangu. Waaw, di jaajëfal Assane si sujet bi nga indi, muy sujet ba nga xam ni d'actualité la, muy lu am solo, parce que da nga ko jëkke si ñaari mots français, da nga wax médisance ak calomnie. Te boo seetee ñaari mots la ya nga xam ni daanaka ñoo bokk définition, mais tuuti rek moo leen utale, parce que booy wax médisance yaa ngi wax dénigrement, boo demee si calomnie yaa ngi wax diffamation. Te ñun ñëpp xam na ni diffamation mooy nga tenir des propos mensongers à l'endroit d'une personne, mais nga jublu si yàq deram. Donc loolu dafa doon la nga xam ni boo demee Sénégal sax si loi bi, gars yi buñ la porter plainte, des fois dañuy gis ni la par diffamation, parce que ñaari définition yi benn la. Mun nga dem nag si benn avocat peut-être que bu manque expérience, buy def plainte bi mu def calomnie. Boobu en général boo demee dañ koy juger si ñaari civil, mais bu defee diffamation loolu moom day indi beneen mbir. Donc mu doon la nga xam ne lu doy waar la, lu ñëpp war a moytu. Te nag jamono ji boo seetee, comme ni ko Ablaye waxee, muy man ak sama morom yëpp dañ ko banaliser. Des fois mën naa toog ak Baye Rane sax ni libaas, ah moom de dafa soof nangam, maa ngi koy kii, fekk maa ngi Yàlla ma ngi si, maa ngi si am ay bàkkaar. Tey boo xoolee jëw si boppam sax, boo ko jëlee nga koy définir en tant que mot wolof, di nga dégg sax ñu ni Rande yow de sa jëw rafetul, Rande yow de sa jëw de baax na. Maanaam mën naa toog ak benn nit di wax si Rane lu rafet, di ko jëw naan moom de jàmbaar la si diine ji, moom de fonk na ay waajuram, fonk na njabootam, fonk na liggéeyam. Loolu yaa ngi siy jublu ña fa toog jàng leçon si moom, roy ko si lu baax. Loolu jëw la, mais jëw bu rafet. Mais quant à diw de, ah moom de lu mu fekke yàq ko, jotaay bu mu fekke moom kenn du fa wax lu baax, lu mu ànd ak nit nangam sàngam. Donc loolu damay ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla tënk nu si sunuy nokkee ak sunuy làmmiñ ba daal ñu koy loolu. Beneen bi ma si gën a dolli nag di si insister mooy lu la nga xam day am en général si jotaay yi, muy si jotaay diine, muy si jotaay foo, si jotaay bu mënti doon daal, fu ay nit di daje rek. Des fois da ngay toog ak benn nit di wax sa bopp, di wax li nekk si yow, di discuter ak moom. Mais par contre boo fa jógee moom day jàpp ni bu toogaatee ak libaas waxtaan si, loolu du jëw. Te jëw boobu pour man moo gën a doy waar. Jëw bi nga xam ne mooy yow si waxtaan ak nit ay secret, si nga demaat toogaat ak ku mel ni Serigne Ndiaga di waxtaanal, yaa ngi foog ni yaa ngi def lu baax, fekk loolu jëw la ba tey. Man noonu laa ko jàppe quoi, parce que tey yaa ngi def la nga xam ne man bu doon man mi waxtaan ak yow dama présent, yow doo ko def. Est-ce que vous yaa ngi may suivre? Maa ak yow dañuy waxtaan benn mbir, nga toog ak Rane di si discuter ak moom, mais pour wan ni loolu jëw bu graaw la, mooy que ni man bu ma tëlloon force da ngay changer sujet. Donc loolu nañu koy moytu. Yàlla noonu Yàlla tënk si def lu baax, si wax lu jub. Yàlla na Yàlla gën a tàpp suñuy xol ba tur Yàlla bi ñuy tudd à chaque fois bu ñu génnee fii di ñibbi, Yàlla bu mu nul.
Parce que ku ko doon wax ci sa maam it day sonnandoo waay sonn yi, pertenoo waay perte yi. Loolu maa ngi ñaanal sama bopp, di ko ñaanal ñi fi teew ñëpp. Yàlla nu si Yàlla musal. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Xam nga.